Ak jokko njàll bàkk ba jub na fii ci Dakar Live TV. Ñu ubbee ko mbirum politique. Bu doon film, ñu ne 24 heures chrono bi démb niñ ko doon tourné am na solo ci diggante ku jég gi ak li nga xam ne mooy force de l'ordre yi. Ñu ñëwaat ci démb li nga xam ne moo jot a xew fii ci Ndakaaru, rawatina foofee ca Médina. Démb nag force de l'ordre yi ak ñi nga xam ne ñoo faree ci ku jég gi, waa Yewwi Askan bi, démb saf na sàpp seen biir. Ndax nag démb li nga xam ne moo njëkk a am ci film bi, première partie bi, déglu leen mu bu baax, lacrymogène la ñu dóor ci kaw foule bi. Ki nga xam ne nag moo nekk Sonko ak Barthélémy Dias, ñi nga xam ne ñoo fare ci waa Yewwi Askan bi, ku ci mel ni Malick Gakou, ñoom ñooñee, ñoom nag dañoo daw. Ginnaaw ba ñu dawee dab dugg ci ab magasin ca wàllaa ba, gaay naan wu yaay yooyu, gaay yaa ngay dugg ci magasin ba. Ñi nga xam ne ñooy seeni garde corps nag jiital leen, ñu daw dugg ci ruq Médina boobu noonu, na turax ci li nga xam ne mooy biir magasin boobu noonu, laataa gaay di dóoraat beneen lacrymogène. Ca wàllaa ba nag ñi nga xam ne ñoo farek ñoom, ñi ngi xam ne rek ne lii du benn loo xam ne lu rafet la, ab njaayam doole dëgg la, te ñii nag ay leader lañ, ay kilifa lañ ci réew mi. Waaye ca wàllaa ba nag, laataa ñoom ñi la ñu dugal ci biir oto boobu yi nga xam ne mooy frigonet ba, gis nañ ne ki nga xam ne mooy Malick Gakou moom dañ ko tampi am te ba li nga xam ne mooy épaule ba mu ngay am problème. Maanaam sax boo xoolee ñu ngi xamal rek ne moom dafa mujj am li nga xam ne mooy épaule am boobu noonu dafa déboîté. Malick Gakou, gis ngeen démb daanu bi mu daanu ci wutu oto bi, mu nekk nag loo xam ne kenn rafetu ko. Barthélémy Dias, gis ngeen ca wàllaa ba yëre bu weex bi mu soloon, moom moomee mu ngi taq ab deret ca côté ba, ba tax na sax mu ngay mer di xorom xorom yi métti li nga xam ne bi ma jàkkaarloog takkader yi. Ndax Barthélémy joxoñ na bay xam na rek ne lii duma ko nangu, nee na leen bàyyi leen li ngeen di def, ñu nag yéen ñoo bokk dëkk bi. Ba tax na Barthélémy daal nee na leen loo ngeen gis si àdduna day jeex. Barth mer na bay tàngal. Ousmane Sonko nag moom tamit mu nga taxaw tamit génnee bët ya di xam na rek ne lii amul benn loo xam ne fii ab jaayam doole la Macky Sall moo koy def, te ñun duñ ci daw saale yaay ndeer. Khalifa Sall mi nga xam ne ñëpp ràññee woon nañ ko ci tekk tekkaaral, démb sax daa fipp exa sax Khalifa xarumul, noonu la ko yéene kaay bi waxee. Waaye nag waa Yewwi Askan bi, ginnaaw bañ leen defee pamti pamtee ci coowal Barthélémy Dias ak génnum àdduna moom moomee ndem si yàlla bi Ndiaga Diouf, ñoom nag dañoo woote ab point de presse ci guddi gi, maanaam ci ngoon gi bi nga xamee ne 18 heures jot na, laataa ñi nga xam ne ñooy noddu timis. Ñoom ñooñu ñu ngi xam ne lu ci mel ni Khalifa Sall nee na nag li xew tey rafetul benn yoon, njaayam doole bi nag day jeex, Sénégal day dakk, ñun duñu xof, duñu daw, duñu ragal. Sa wàllaa ba Ousmane Sonko nag nee na gaay bu fekkee ne da ngeen foog ne dañ leen ragal, yéen a ngi nax seen bopp, te ko gis li xam ne ñi fi nekk gaay joxutuñ leen bopp, rawatina sénégalais. Ba tax na nag am na loo xam ne day jeex yàggul dara, bu yeboo rek ngeen teg mbir mi ci code. Ba tax na njiital Pastef moom Ousmane Sonko, ñoom ñu ngi xam rek ne combat bi kat combat buy wëy la, te ñun duñ ci daw benn yoon, ndax nag jaay doole moo jeex ci askan sunu gaal, te dëkk bi dëkku droit la, te démocratie dafay war a dox. Waaye gis nañ ne Macky Sall mii ku ko bay bayal rek, bu yeboo nga xam ne dina la tongti tongtee yóbbu la kër ndee la xalaas, te bu la fa yóbbee di nga xam ne ay say mbokk dinañ la yuuxu indi la teg la ci penc mi. Ba tax na daal ñoom ñi fare ci kujje bi nee nañ duñu seetaan benn yoon. Barça nag mettre na li nga xam ne moo nekk mbir ma, nee na jeex na tàkk, man dootuma delluwaat foofee ci tribunal Ndakaaru, donte mbir mi dañ ko aj yóbbu ko ba le 1er décembre mu nekk procès Barthélémy Dias moomee. Barça nag nee na du ma delluwaat. Waaye ca wàllaa ba gis nañ ne njabootu Barthélémy Dias, oto bi ñu duggoon dañ ko saax-saaxee ginnaaw coow li ba mu doxee, ndax ñaari doomu Barthélémy Dias yooyu nekkoon ci oto bu ñuul boobu noonu, bu coow li nag kur ñoom ñooñu nag gis nañ ne seen oto bi jot na am ay laal yoo xam ne ci oto bi li nga xam ne moo nekkoon ci li nga xam ne moo nekk ci jàppanteeg takkader yi. Ca wàllaa ba nag gis nañ ne ki nga xam ne mooy garde corps Ousmane Sonko di limousine, ñu ngi xam ne rek moom danoon jéem a protéger ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ci la nag ak mbir mi nag li nga xam ne jot na ko dal foofu noonu, mu am ci ab gaañu gaañu, moom tamit ñu koy ñaanal mu jug ak jàmm. Démb daal film bi neexoon na lool, noonu la ko yéene kaay bi xamale. Waaye daal jàmm moo gën ay, ndax politique Sénégal bi kat mbir mi daal dañuy xëy muy gën di métti. Ñu wax leneen lu dul politique, waaye wax dee yi bëri fii ci askan sunu gaal, te doonul dara lu ay doomi aadama yiy rey moroomu doomi aadamaam, ate xamuñ lan moo koy waral, bu dul pap bu rey doomam, yaay bu rey doomam. Jéglu leen ma kawteef bi amati foofee ca Grand Yoff, quartier bi ñaan Gazelle, ab soxna bu tudd soxna Baaxum, moom moomay atam toll si 28 at, maanaam moom moomay nga xam ne atam toll na ci li nga xam ne mooy 27 at, moom moo rey li nga xam ne mooy ab doomam, maanaam 27 ans. Moom moomee nag soxna Baaxum, ginnaaw li ñu xam ne xibaar bi lu ñu ci xam ne mooy moom kat moom dafa amoon doom. Ginnaaw ba mu amee doom, noonu la ko yéene kaay waxee selon suñuy naataango Seneweb, ginnaaw ba mu amee doom rek dafa jël xale boobu noonu, laataa xale bi daal di jëm jéem a sax xam ne win judd na ci àdduna rek, soxna si faat bakkan bi, dugal ko ci ab li nga xam ne mooy ab siwo peinture. Mu nekk nag lu ñaawa ñaawa ñaaw. Waaye nag li nga xam ne mooy takk der yi def ci liggéey bu am solo, ubbi ci ab enquête ba nu ñuus ki nga xam ne mooy soxna Baaxum. Si lañ xam ne soxna Baaxum moom mooy kat dafa jël doom ji kat rey ko. Bañ ko laajee nag lu bon li lu tax nga def ko, mu ne kat ba ma ëmbee nekk ci ab métit kat dañ maa seetaan, ba tax na kaan jëmuma hôpital, dew ma fenn, jëndaluñ ma ordonnance, maanaam nag lii nag du ma ko seetaan benn yoon, loolu képp moo tax daal ma jël xale bi def ko nii. Waaye ca wàllaa ba nag laaj bi ñëpp di laaj moo ne xale jigéen ñi wala ñenn ci xale jigéen ñi, bu dee yéen bu ngeen amee doom ñaaw teef yi ngeen koy def, koo xam ne moom xamutoon na fii ci àdduna day ñëw ndax yàllaa ko fi indi te yow yaay yaayam, lan moo waral lu ñaaw li? Ba tax na ñëpp di laaj naan bu fekkee ne lii ngeen di doxalee ek sa jotul tamit ngeen képp ko xaar ba alxeer yi moo gën ngeen di def yii nii. En tout cas daal ku dee di nga ko lay ak suñu borom, ndax yàlla mooy atte doomi aadama yi, ñun suñu yoon nekk si. Ñu tëpp wax leneen, wax Xaadimul Moustapha Sëriñ Touba Mbàkke mi nga xam ne liggéeyal na àdduna wërngal këpp wala diinab l'islam Sénégal tamit. Gis ngeen li nga xam ne moom la Sëriñ Touba defal Sénégal. Waaye tey jii ci li nga xam ne moo nekk weeru novembre, yem ak 21, xel yëpp dem ci li nga xam ne mooy tukkeem boobu noonu, ginnaaw bu mu jugee woon foofee ci li nga xam ne mooy Mayombe, ñëw fii ci askan sunu gaal, rawatina jàppanteem ak tubaab bi. Ki nga xam ne nag mooy Cheikh Amadou Bamba, gis ngeen lim ci jotoon bind, waaye ba mu jëlee sijaada ba sànni ko ca géej ba julli. Tey jii nag lañ doon fàttaliku li nga xam ne suñu maam borom Touba liggéey na ko. Gis nañ ne Touba Sénégal ñëpp a ngi koy fàttaliku, mu nekk nag loo xam ne neex na ci xol yëpp. Ñu wax nag leneen li nga xam ne xam naa ne bu ko séeréer di déggee du leen neex benn yoon. Boobu néegi ni nit ñaa ngi koy waxtaane, bu tollut ak 2 fan wala 3 fan romb na ko, ndax mburu mi fu mu ne nii moom dafa manqué ci li nga xam ne mooy Ndakaaru Njaay, rawatina fii ci capital bi. Ndax boo xoolee nag mburu manqué na dëgg, ba tax na séeréer yaa ngi naan mburu yi moom kañ lay ñëw, ndax ñun séeréer mburu rek, ndax macaroni bi munuñ kaa lekkee noonu sans mburu. Ba tax na daal ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu mburu mi nañu bàyyi affaire bi yolomal ko, ndax su ko defee mburu am. Ndax séeréer yaa ngi taxaw côté bu nekk naan xor kay ana mburu mi fu mu nekk, ñëw leen ngeen indi mburu bi ñu lekk. Noonu la ko séeréer yi xamalee, di xam ne rek ne séeréer mun na ñàkk lépp ba mu des mburu, ndax nag macaroni munul ànd ak mbiskit. Ñu tooñ tuuti séeréer yi, ndax xam ne nag mburu mi nag war nañ ko indiwaat fii ci askan sunu gaal, ndax grève mburu bi du arrangé séeréer yi nga xam ne ñoo féetee fii ci Ndakaaru, ndax ñoom dañoo bëgg mburu lool. Ñu wax nag showbiz, ndax showbiz bi nar naa yëngu ci décembre bi ñu jëm, ndax foofee ci diwaanu Kaolack nangaan, boo xoolee ñaari Bercy moo fa nar a am, te ñaari Bercy yëpp Bercy Saloum la. Boo demee foofee ca Cœur de Ville, Sidi Diop borom 1 borom Jaabira borom Jéegu Mbas moom moo fa woote. Nga dem ci stade Lamine Gueye, ki nga xam ne mooy le golden boy de la musique sénégalaise, Wally Ballago Seck, Nguuda Amina, Baba Amina, moom mi nga xam ne moom tamit dafa woote foofee ca stade Lamine Gueye bu Kaolack, te ñoom ñaar ñëpp benn date lañ am. Ba tax na ñëpp a ngi samp ab laaj naan Kaolack nar naa neex ci décembre bi, ndax Kaolack dina yëngu-yëngu bu métti, donte match bi bokkul ci terrain yi ñu koy fubalee, kee ngay fubalee Cœur de Ville, kee di fubalee li nga xam ne mooy stade Lamine Gueye, waaye ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk benn bés, te ab événement la mbalax tu saf sàpp lañ woote foofee ca Kaolack nangaan. Ñu xool xam le mbir mi fan lay mujjee, kan mooy feesal wala kan moo dul feesal. Lu ci am ba am daal moo ne musique moo ci amati ndam, lépp daal nañ ko def ci fair play, ndax nag musique mënut a ñàkk concurrence, waaye lépp rek na nekk ci fair play, su ko defee kenn ku nekk daal jël sa wërsëg. Ñu wax ko nag ca wàllaa ba tamit, ki nga xam ne mooy Pape Diouf foofee ca diwaanu Gambie, moom tamit woote na fa. Moom ki nga xam ne tamit mooy Wally Seck woote na Gambie, te ñoom ñëpp ñoo bokk ñetti date yooyu noonu, muy 24, 25, 26 cay Gambie. Nar naa neex mbokka, xaar leen ñu, ñu ngi ñëw. Noonu la ko artiste yi xamle. Ba tax na tamit boo xoolee showbiz bi dañ koy toxal yóbbu ko foofee ca diwaanu Gambie. Su ko defee gars yi tamit kenn ku nekk ping pong sa wàll, diggante Wally Seck la ak ki nga xam ne mooy Pape Diouf foofu ca Gambie. Boo demee Kaolack, diggante Wally Seck ak Sidi Diop. Ñu wax nag ci ki nga xam ne mooy papay xale yi, de le roi du mbalax, Youssou Ndour, ma jigéen Ndour. Moom nag boobu nekk ni bawul benn yoon, mu ngi woon ci wàccaay album bi. Léegi tey lépp mat, te album boobu noonu Youssou Ndour da cee nar a rendre hommage ki nga xam ne mooy Papa Thione Ballago Seck, ndem si yàlla mi génn àdduna yàggul dara. Te boobu nekk ni musique Sénégal mu ngi koy jooy. Ba tax na nag Youssou Ndour utal na ko ci ab woy fent ko. Ci xibaar yi ñu jot, Youssou Ndour daal woy buy réema la woy ki nga xam ne mooy ndem si yàlla di Thione Seck. Nee nañ daal bu ngeen ko dégloo di ngeen xam ne Youssou Ndour woy na, dootuñ ko waxati, ndax Youssou Ndour moom woy rek lay def, woye toj ci bopp bi. Moom daal woykat bu mag bi daal rendre na hommage ki nga xam ne nag mooy Thione Ballago Seck. Ñu tëjee waxu Abdou Karim Fofana bi nga xam ne toj na TFM, mu nekk waxu reetaan loo. Moom ministre bi mi ngi xam ne rek ne bu fekkee ne Sonko daal daa am problème mu dëgg, daw bi mu daw boo ko xoolee xam ne Sonko mii kat amul problème mu dëgg. Man daal nopp dalatina ci Abdou Karim Fofana. Loo ñu bëgg a fàttali ko mars, bàyyi leen tooñ, tooñ baaxul. Mbokk yi, nes tuut ñu seetaan vidéo du jour ñu.
Histoire am boobu sax ñaare bugguma di ci wax, ndaxte peut-être am na niveau boo xam ne boo ci tolloo ci république da ngay moytu yenn yi. Waaye tey ku ko gis ni mu dawee ak ni mu sëggee ak ni mu duggee ci biir bitig boobu ñuy wax, nga xam ne warul am benn problème mu ndigg, du dëgg. Donc il faut ñu respecter wante, xam ne ay institution lañ yor. Bu fekkee dañ bëgg anarchie boo xamante ne homme politique bu am dossier judiciaire, bu date ba jotee, bu date ba jotee ñu ne non, da nga jëm élection. Kon ñëpp def loolu.
Oui. Non, xam nga da nga am loo wax loo xam ne man dama si am kersa. Parce que lu war a mën a dawloo Ousmane Sonko, mais loolu lu ñaaw la ci suñu démocratie.
Non.
Ndax non si.
Déedéet.
Ndax non, ndax non, ndax ay takk der war nañ koy topp.
Papa Ngagne.
Non, non, non.
Papa Ngagne.
Attends.
Papa Ngagne.
Non.
Dans une démocratie, Bu la justice woowee da ngay wuyu.
Non, non, attends. Non, non.
Président Macky Sall, waxuma la justice, commissariat de police.
Ba da ngay gazé ci kaw nit ñi.
en 2011 ak 2010.
Non.
Mais attends, y a trouble à l'ordre public ou pas?
Mais attends, non, xaaral.
Mais Papa Ngagne, ñi ñëwoon GFM ak RFM di sànni ay cocktail molotov ak di def nangam ak nangam, ñi nga xam ne dañu yoroon seen téléphone di yónnee nit ñi ay message leen menacé, loolu nga jàpp ne dans une république, dans un état de droit, bu amee dañu war a croiser les bras parce que c'est juste des hommes politiques? Mais attends, il faut savoir raison garder. Ñun bu fekkee loolu la, nañ tëj république bi, dénkaane ko. On est dans un état, am na loo xamante ne nit waru ko mën def ñu toog di la seetaan.
Demal wuy ji juge waxtu sàngam, nga ne damay dem élection. Président Nicolas Sarkozy, il y a 2 semaines lañ ko woo, mu dem wuy ji justice.
Non, bul boole ñaari.
Non, dañuy boole ñaari.
Non, ñaari république yooyu bokkuñu.
Mais attends.
Ñaari démocratie sax bokkuñu. Comme Yàlla ak Yàlla.
Mais ñun nous sommes def defal nànk.
Non.
Defal nànk, defal nànk.
Non.
Président Papa Ngagne, on est dans une démocratie. Il y a des alternances comme dans toutes les grandes démocraties. La dernière fois, gis ngeen le 8 mars li fi xew. Dañ fi nekk am ay nit yoo xamante ne dañuy contester autorité état, di def lu leen neex, mais policiers yi bi ñuy egsee gis ne ay nit dañ ci rax, à un moment dañu def jàmm. Loolu bu doon Sénégal, bu doon démocratie, bu doon yeneen dëkk yi, lu ñaaw day am donc.
Waaye nag bu fi benn sëriñ wax dara, parce que ñu ngi seetaan te bu fi kenn jox ndigal. Waaw, loolu na am solo. En réalité, li am solo mooy lii seen gàcce la. Ñoom ñaari nit ñoo tax Sénégal yëpp génn di leen gunge malgré li fi xew marché et tout. Teewul le peuple est là, la jeunesse est devant eux, taxaw fas yéene jàkkaarloo ñi pour défendre leen. Seen gàcce li gàcce Macky Sall la. Kenn ci ñoom benn saxarañ du ko topp te ñun on est prêt à tout pour sauver ce Sénégal là. Du ñu leen bàyyi benn yoon ñuy toroxal suñu homme politique nga xam ci ñoom la ñu am yaakaar. Macky Sall, c'est un lâche, c'est un lâche, te duñu leen ko yombalal.
Sénégalais yi ne leen ñun jàmm la ñu bëgg, waaye jàmm réew mi ngi ci loxo Macky Sall. Bu doxalee jàmm, ñu uyu ko jàmm bu ëpp gi mu doxal. Bu doxalee fitna nag, dinañu fekk fii ñu fay ko fitna bu tolloog fitna googu wala bu ko ëpp, ndax ëpp ñu doole ci dëkk bi. Ndawam yi muy yónni ci télé yi ñuy wax, xam nañ ne bu dul woon police ak gendarmerie bu dox suñu diggante, suñu benn xëy xajul ci ñoom. Bis bu ne ñu wax, waaye tey fan la ñu ne woon? Kenn gisu leen ci mbedd mi.
Ay tapé leen, ay tapé leen.
Su dul woon police ak gendarmerie, ñu ak ñoom kese fii ci réew mi, benn fan ñoom ñëpp ñu toxu gàmmu fii nag. Ak 2024, Macky Sall na xam ni dootu ci ko may fu mu noyee. Loolu moom bu yóbboo sax na xam ni li gars yi naan marquage à la culotte, dootuñu ko may fu mu noyee.
Waaw kay, le futur maire Dakar, Macky Sall, kii suñu carte yi moo ko moom, munoo ko bañ sa force, sa force, force la. Kii mooy borom Ndakaaru Njaay. Yow dëkkoo Dakar, Fatick nga dëkk, demal Fatick nga toog foofu. Waaw kay, yow mënuñu imposé, yow doo ñu imposé. Ñun kii lañ bëgg suñu xol, ñun yaa ñun yow lañ bëgg ñun. Waaw kay.
Et tu penses que ça va avoir de l'impact ci boppu Sénégal yi lay déglu? Vous faites la honte de la politique, vous faites la honte des intellectuels, vous faites la honte du Sénégal et des Sénégalais. Waneetu leen valeur, waneetu leen benn jikko bu xale yi mën a xool ci yéen roy ko. Wane wu leen lu dul ak mbaadoo la, wane wu leen lu dul ak opportunisme, wane wu leen lu dul y arriver à tout prix. Amul leen benn valeur bu leen nit mën a xoolee tappal leen ko ne am ngeen ko ci valeur. Der yàq ngeen deru Sénégal, waddal ngeen deru drapeau Sénégal bu nga xamante si ni kenn xamatul ñi jiite, ñu naan ñii ñooy ministre. Comment tu peux être ministre dans un pays sérieux et tu te permets de prendre la parole encore une fois ci kanamu nit ñi? Yéen ñooñu ngeen di wax, yéen seen leader yi, biñ leen xuuxalee ci sëriñ si lañ dem di jooy, dimbal leen ma dinay tëj. Barke Alquranul Karim, billahi watallaahi azim, ci diggu coow li, jamono bi nga xamante se ni Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko mi ngi woon ci diggu coow li, amoon na kilifa gu mag gu ko bëggoon a recevoir jamono jooju noonu, ndax cofeel bu mu amoon ci moom. Kilifa gu mag a mag a mag a mag, ndax cofeel gu mu amoon ci moom, ñaan gu mu ko bëggoon defal. Et sûrement bu doon un opportuniste la, day saisir loolu daal di dem gagné waale en sympathie ci kilifa googu ñi mu àndal. Barke alxuraan, xam nga la moo tax président Ousmane Sonko demul? Dignité ak bëgg a préserver son honneur. Mu ne damay bàyyi ba lépp sedd, ma fay doog a dem, parce que su ma demee léegi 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 damay mel ne kuy daw di wuti ndimbal, te man nekkuma ci ku tooñ, tooñu ma, ku tooñul doo daw di wuti intervention. Te même su ma demoon pour nuyoo ak ziar, ça va être mal interprété te sama der da ci yàqu tout des sama carrière. Je préfère bàyyi ba lépp calme, may doog a dem seeti kilifa googu noonu. Loolooy gor. Yéen bi ñu leen xuux, da ngeen a dem toog ci ay sëriñ di jooy, dañ may tëj. Ñun la noppil, góor du jooy. Kon tey yéen war ngeen gis ku dem en loyauté, taxawu xaritam, bokk ak moom lacrymogène yi, ngeen naan non, ana mu, ana Tropédro ba, ana dégg naa garage leen dugg, ngeen bëgg koo def. Way yéen a ndaw, yéen a tuuti, vous n'êtes rien du tout, vous êtes des minables, vous êtes des débiles, amu leen xel. Loolu moo tax ngeen mën a ànd ak genre ay Macky Sall ak ay ñooñu ngeen mën a àndal. Mais les personnes averties yi nga xam ne Yàlla may na leen xel, ñoom dañuy xool mbir yi, ñu mën a interpréter lan mooy bravoure, lan mooy courage, lan mooy dignité, lan mooy ngor, parce que bu ñu xoolee dañuy gis.
Mais comme yéen amu leen xel, ay xar ngeen, loolu moo tax yenn yi daf leen di jouir loo, parce que vous attendez tellement la chute du président Ousmane Sonko, tellement vous l'attendez, ngeen gis ko ci benn posture bu koy doyadal, bu koy ñàkkal fayda, que vous avez trop crié victoire. Ah, daa dugg ci magasin, on est fier. Mënoon toog këram, mënoon na toog këram, mënoon na ni Barthélémy Dias, je suis de tout cœur avec toi rek, daal di waaf. Mais dafa wan Sénégalais encore, jàngal booy yi koy suivre naan ko yaay suñu leader, mu jàngal leen lan mooy loyauté, mu jàngal leen lan mooy être un homme de principe jusqu'à même risquer ta vie. Mu jàngalaat ko booy, mu jàngalaat booy yi lan mooy au nom de tes principes nga bis bu la Yàlla mettre à l'épreuve nga dem lu loo ci góobe gar. Mu jàngalaat ko booy yi koy suivre. Képp ku dem suivre, ku ko doon xool démb, nga gis ko risque yi mu jël. Barthélémy Dias ñëw ci oto bi ne ko dugal ci ginnaaw, mu ne ko déedéet, demal ci kanam. Moom mi nga xam ne ñëpp cinquième président lañ koy oowee, mu ne Barthélémy Dias non, demal ci ginnaaw, dugal Barthélémy Dias mu nekk boss bi nekk ci ginnaaw, moom mu ñëw toog ci chaise kanam bi, nga xam ne bu ñu dee tiré bal, moom la ñuy njëkk a tiré. D'ailleurs bi bal bi dalee ci pare-brise bi, bu dul woon pare-brise bi, ci moom la ñuy tiré, moom mu protéger Barthélémy Dias ci ginnaaw oto bi. Loolu la jàngalaat boy yi, loolu la jàngalaat jeunes yi koy suivre. Ñu ne leen du ngeen àgg tribunal, ñoom ñu nekk ci ay pexe di dugg ci mbedd Médina yi, ñu ne chargé leen, tiré leen. Donc su ngeen sañoon nag mu nekk ab dof daal di ni aywa tiré leen, ñu tiré ko mu dee, ñu ne ah, ñàkk nañ Ousmane Sonko, ngeen kontaan. Heureusement mu am ay garde du corps yu responsable, te garde du corps yàgg ngeen a gis garde du corps ñu dem bay tiré ki muy protéger, mu lëmas ko rek daw dugg ak moom ci benn kër wala ci benn lu.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii leen fi indiloon seen taxaw seetlu. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan jàmm ci réew mi, di leen wax ne leen woy leen di abonné fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.